Ñoo dañ ko daan warmaal même ba lislaam ñëwagul. Bi Alxuraan dikk itam daf koo tudd war ma jooja. Ba tax na bokk na ci ñeenti weer yi gën a barkeel. Ci bi lislaam ñëwee it mu bokk ci weer yi nga xamante ne lislaam daf ci am lu rëy rëy rëy, te mooy ci la rañaanal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la ko jox itam julli juróom. Nga xam ne yonent bi biñ koy rañaanal boobu fekk na diine metti ci moom trop, mu woote nekk ci Màkka, mbir yi jafe lool, ñi ko wuy si bariwuñu, ñu embargo ko, mujj ñu ber ko, soxnaam faatu, baayam bi ko doon yar faatu, mujj daal mbir ya tar lool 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 lool, ba mujj yéefar yi sax tàmbali di ko saboté ci naan kii daal dafa mel ne maanaam Yàlla ji muy woote Yàlla ji ko fàtte. Fekk Yàlla moom lu mu def lu ne am na lu mu ci jublu, waxtu wu ne day segg ñi nga xamante ne ñoo dëggal ak ñi nga xam ne dëggaluñu. Suñ borom nag invité ko ngan goo xamante ne lu mu ko mosaan jox lu ne daf ko daan jox Jibril mu yët ko, waaye bii yoon bi mu ko soxlaa jox dara, def ko ab xejjam, def ko soppeem, def ko xaritam, def ko ku sës ci moom. Dafa yóbbal Jibril ne ko demal jëlil ma ko, mu dikk indil ko war waay woo xamante ne bu mag la muy Alburaax, ñu waral ko ci, mu jóge Màkka dox ba Jérusalem, jóge Jérusalem yéeg ci asamaan si dem ba fa soob suñ boroom, fa nga xam ne Jibril fa la mën a yem. Wa maa minnaa illaa lahu maqaamun ma'luumun la Alxuraan wax. Ñu àggee foofu Jibril def ko ne kenn ku nekk ci ñun ci ñi nga xam ne ñooy Yàlla yi am na foo xam ne fa la ko Yàlla yemloo, su fa àggee duñ ko mën a wees, duñ ko mën a dépassé. Nga xam ne foofa dafa bàyyi yonent bi ci coobare suñ boroom, suñ boroom yéegal ko leneen lu ko soob. Nga xam ne foofu moom Jibril mënu ko dépassé, waaye yonent bi moom mi nga xam ne luñ bind lu nekk moo tax Yàlla may ko dara ju toll ne mu mën a yéegaat ba fa soob suñ borom. Fakkaana xaaba xawsayni aw adnaa, dem ba digganteem ak borom jegee ne ni ñaari cati fettu xala di def ñaari xocc yi, nee na dem na ba seen diggante toll noonu wala lu gën a jege loolu. Foofa nag moom dong moo fa mës a àgg. Suñ borom jox ko fa ay xam-xam yoo xam ne jox ko fa ay leer, jox ko fa ay bégal ko fa ci ay xeeti ram yoo xamante ne nii xeetam ko tax a jóg, am ci yoo xam ne boppam ko tax a jóg digganteem ak borom, am ci yoo xam ne xejjam yi nga xamante ne ñoo nar a liggéey lislaam ñoo ko tax a jóg. Kenn ku nekk ak jumtukaay yi nga xamante ne moom la ko suñu borom jox ngir mu andi ko ci xeet. Ci guddi googu it suñu borom wan ko ci lu bare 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 ci li nga xamante ne nar naa xew ci àdduna, ci xeetam wi ci àdduna, moo xam ci lu koy bég loolu, waaye ci dem ci loo xamante ne nii dana gaar xeet bi ci ay yàqu-yàqu yépp suñu borom wan ko ci. Ba tax na xëy na jotaay bi ko may nii, waaye buñ ñëwee ba ci Kazu Rajab bi xëy na buñ koy waxtaan ak jombul ñu mën cee indi yu baree bare, waaye daal ñu xam ne ci la ko joxe julli juróom, muy 50 julli, mu bari lool. Mu wàcc di ñëw di ñëw di ñëw ba ci yonent Yàlla Moussa. Yonent Yàlla Moussa xamal ko ne ko banu Israël mi nga xam ne ñoom lañ ma yónni woon, xam naa seenu farlu, waaye xam naa ne sa xeet bi lii nit laa xam, xam naa ne lii dana diis ci demal ñu wàññiwaat ko. Muy dem di ko wàññiwaat, di ko wàññiwaat, di ko wàññiwaat ba mu des juróom. Bi mu dikkee yonent Yàlla Moussa def ko noonu, dellu mu wàññiwaat ko. Yonent bi ne ko rus na maa delluwaat ci sama borom. Loolu sax dëgg la, yonent Yàlla Moussa xam na ne doomu aadama li man bariwul, ndax julli juróom rek fii ne bari nañu diis ci ñoom lool. Waaw, illaa xalal xaashiina la suñu borom wax ne maanaam diisul ci kenn ku dul ñi nga ñi gëm Yàlla taragal ko dëgg-dëgg, moom ñoom dong la diisul ci ñoom. Waaye yonent Yàlla Moussa loolee mu doon yebal yonent bi naan ko demal wàññiwaat ko, demal wàññiwaat ko, loolu moom daf ci amoon bànneex bu nekk ci moom. Maanaam dem gi muy dem ci borom moom dikk di ko waxtaan ak moom, mu gis ko muy ab yonent xam ne moo gën ci mbindeef, mu di ci am bànneex, muy dem di dellusiwaat, muy dem dellusiwaat. Dialogue boobu loolu daf ci doon jëlee mbégte mu rëy ak leer gu rëy rëy, di ci dolli ko ay daraja moom yonent Yàlla Moussa, tax moom bëggul woon sax mbir ma far jeex. Waaye yonent bi ne ko bi mu desee juróomi julli, mu ne ko rus na maa delluwaat ci suñu borom. Waaye Yàlla defal ko ci nag ci juróomi julli yooyu, képp ku leen julli Yàlla dana la fay yoolu 50 julli. Waaw, boo nga gisee sax bu ñuy naafile yi ñuy teg ci julli yi, ñaari rakka yi ñu jiital suba doo ko julli suba, ñeenti rakka yi ñuy naafile doo ko julli tisbaar, ñeenti rakka yi ñuy julli ginnaaw tisbaar, ñeenti rakka yi ñuy julli bala ngaa julli takkusaan, ñeenti rakka wala ñaar wala juróom-benn yi ngay julli ginnaaw timis, ñeenti rakka yi ngay julli bala ngaa julli gee, ak 10 rakka yi ngay julli ginnaaw gee doo kee teg safa witar.
Boo ko booleeg julli juróom yi lépp day dem ci total bi, day dem ci 50 yi nga xamante ne mu 50 julli yi nga xamante ne ni mooy moom lañ ko joxoon. Waaw, kon loolu sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fexewaat na ba loolu doonaat loo xam ne nit jullit ñi dañ ciy jëlewaat, mën nañ cee jëlewaat sax ci naafila yow loo xam ne moo ëpp li ñu leen di fay ci julli juróom yi. Ndax julli juróom yi obligatoire la, maanaam man Yàlla daf la ko sant, yow da nga ko war a def rek. Yàlla bu la ci faytu da nga ko war a def. Waaye boo jullee ba noppi seet xam ne sa diggante sa borom dangaa bëgg sa borom tax nga taxawalaat yenn rakka di naafila, mi ngi mel ne nga liggéeyoon ba 18 heures nga war a wàcc, mu leer na ne 8 heures temps yi nga yëm nga bind sa contrat jeex na, nga fas yéene jëlaat extra pour 2 heure wala 3 heure. 3 heure, 2 heures yi ngay jëlaat, bu fekkonte ne 100 euros dañ la doon fay bee 150 lay doon wala 160. Su fekkente ne dem nga ba à partir de 8 heures jëm minuit ci lay gën a cher, ndax guddi la, mën nañ la koo fay double am wala triple am. Naafila itam fii na noonu la mel ci julli. Boo jullee sa julli farata ba boo taxawaatee coobare fas yéene naafila, naafila goo naafila gu nekk mën nañ ci fay loo xam ne moo ëpp li ñu la doon fay fee, ndax extra la, kenn tegulu ko, su coobare bopp la. Yooyu yëpp nag kon ci weer bi la, mooy anniversaire julli. Waaye nag ñun ñi nga xam ne Yàlla daf noo boole Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Khadim, Sëñ Tuubaa amaat ci beneen dëkk muy weeru Sëñ Tuubaa woo xamante ne lu ne wax na ko ci, lu nekk def na ko ci, xasida yu nekk tagg def na ko ci. Ci la sanc Tuubaa ci weer wi, benn fanu rajo wax nañ ne gën a siiw ci la sanc Tuubaa, muy juróom-ñaareelu weer mu sanc ci Tuubaa, dëkk bi nga xam ne moom la doon wër. Wax ne dëkk bi dama ko bëgg ndax yaari mbir ba yett, ndax nee na nit ñu baax ñëpp dañ koo bëggoon, ma bëgg ko, Yàlla jox ma ko, kon bëgg naa ko ndax loolu. Waaye ñëpp dañ koo bëggoon, bi nu Yàlla dajale rangalee Tuubaa tànn ma man ci sama bopp, loolu it nee na tax na mu bëgg. Waaw, Yàlla defaraat ko ci meneen mbégte nag, te mooy Sëñ Fallu mi nga xam ne ko tudd Sëñ Tuubaa ku ne tudd ko, ndax loolu moom Yàllaa ko def. Zalika fadlullaahi yu'ti man yashaa wala sul fadlil asiim. Yàllaa def rek muy ngëneelu suñu borom loo xam ne Sëñ Tuubaa Yàllaa ko jaarale ci Sëñ Tuubaa moom Sëñ Fallu, ak dara ji mu àndal ak maqaam mag yëpp, mu ñëw ci weer yi moom itam, ñëw ci guddi gi nga xamante ne mooy guddi gi rañaan bi itam. Ci xoromam su bari te daana wax sax naan Rasulullah def na lay mën a cëpp. Waaw, xam nga lay yi bu ko wolof waxee mooy koo xam ne dafa yéeg yéeg bu gaaw a gaaw tëb, waaye cëpp mooy koo xam ne daa jóge ci kaw wàcc. Moo tax mu ne Rasulullah def na lay rek mën a cëpp. Waaw, yonent bi dafa rañaan jëm kaw, moom ci guddi googu la ñëw ci àdduna. Yàlla jox ko ci ay ngëneel, jox ko ci ay daraja lu bare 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 bare. Nuy ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom fayal na. Di ñaan Yàlla itam buñ ca àggee bu soobee Yàlla incha allah danañ fexe ba guddi googu nu mën a fexe ba jëmmal ko itam bu soobee Yàlla danañ ko def.
Incha allah.
Ndax moom.